Ku liggéey woon sax wàccal, ndax nag mooy bésu wone malet yëpp nag. Waaw, keroog moom ku bëgg a gis ay millions yu bëri commencé. Tey nag teeñ bi rek la ñuy wone. Waaw, malet bu ndaw bi ñu def ba mu fees moom la ñuy wone. Xaar nag bu yu mag yi ca dimanche. Waaw, ca clôture. Kon xam ngeen ni ñun la Sëñ Bamba faral. Kon dem daayira bi moom ala kulli haal. Jëwriñ yi nag, ni ma ko waxee ca daayira Sëñ Ngom ba, tey laa ko gën a assuré. Ñi ci am ay sas di dof dof lu at mi yëpp ñu nekk ci li leen neex, mosuñ cee dugal dërëm ci liggéeyu Sëñ Bamba wi. Képp ku sa sas mat de di nga sigi, ndax t-shirt yi ñuy bind champion Magal Touba 2022 di nga ci sol yóbbu ci sa kër, ñu defal la say sas mu doon sa ndam, ñëpp di ko tiitaroo ci say famille. Waaye ku sa sas matul, boo bëggee boo bañee, dinaa la tappeel t-shirt bu xonq pour bindal la ci yambar Magal Touba 2022. Loolu moom na leen nag. Waaw, di nga ko sol wala boo ko solul, ñu dem ba Touba taxal la ko ci miir yi. Te nag dafa bokk ci ndam sa bàyyi na ci diine man ci di ci góorgóorlu ba ñu jox ko ci ay trophée. T-shirt boobu bu la neexee nga denc ko, bu say doom màggee di ko gis di ko tiitaroo, suñu bàyyi de jàmbaar la woon ci yoonu Sëñ Bamba bi. Waaye borom bu xonq bi it ay doomam bu ko gisee de, ah waaw, suñu bàyyi moom ñàkkoon na jom ci yoonu Sëñ Bamba bi. Loolu musiba la. Kon nag te versement yi dimanche bii di ñëw la yem last. Barki Sëñ Cheikh Ndigal, bu dimanche passé ku indeeti dootuñ jël sa dërëm, ndax ñun li ñu soxla dafa mat. Xaaruñu kenn, lii nit def ci ndamam la, fu matalul loolu sa affaire la, sa affaire la. Te wax naa ko foofu rek laa ci yem. Danañ def itam benn ay trophée yoo xamante ne ñi daqa dem daayira ànd ak seeni soxna, ñi nga xam ne bu ñuy dem daayira du ñu bàyyi seen njaboot ci ginnaaw, ñooñu it danañ leen jox ay prix. Waaw, Sëñ Babacar akasa nag tooñ naa ko fee léegi, moo xam naa ne moom Sëñ Babacar am nga soxna, lu tax du ñëw daayira booy jàng muy jaay? Tooñaan naa la fale, tooñaat naa la fii. Waaw, kon nag na ngeen góorgóorluwaat bu baax. Defe naa ne nag semaine yi daayira yi ngeen ciy def am na solo lool, waaye bi am na waajtaay boo xamante ni le 23 la, tey mooy lan, le 20, dimanche, lundi, mardi, léegi talaata waa Parcelles ñoo war a dem fale Yaraax, fekk foofu waa Grand Dakar. Léegi nag le 26 yéen secteur bi yéen a ay Ouest Foire, waa Pikine ñoo war a ñëw ci yéen. Sëñ Baye Fall aluminium moo ko moom. Waaw, kon nag mbir maa ngoog. Beneen liy tëj lépp nag, xam nga ziar ba ca Njàmbur la 4 la, waaye le 3 ci guddi, 5 heures ci ngoon la ñuy commencé nag sant Sëñ Bamba uti bisu màggal ba. Cant gi may defal Sëñ Tuubaa chaque at, defoon naa ko daaw, juróom ngeen bernde boobu samedi la, le 3 incha Allahu rabbi, bu ko kenn fàtte. Sañse leen ba rafet, raxasu ba ci seeni poqatal, sax seeni tàngal man te feres di macc ndànk ci Parcelle. Keroog bernde ba naaw moo fa xew. Lu bernde di jar rek ak lu mu bëri bëri ci ay millions, sasu naa ko, soxlawuma ci dërëmu kenn. Sëñ Baara képp général, ku bëgg a bernde sa bopp daal keroog fekk ma Parcelle. Sëñ Umar junjung yee it yokkaat leen keroog, ndax daaw ci salle de conférence bi la woon, waaye ren moom dañuy bâche mbedd la. Am na benn batteur bu ngeen doon indi muy sëgg ci ñett, xaw ma bat trois lañ ko xaw ma, kooku tambour major boobu na ñëw. Waaw, parce que fii ba màggal gi di yegg, daayira bu ñu def junjung yi danañ ñëw. Bu paasee nag ñu dencaat leen. Xam nga lan moo tax ñu ñëw? Millions yi ñu dajale, comme du ñu dem Xelkom, du ñu dem Mbuubeen, du ñu dem ci leneen ak leneen, lii mooy suñu Xelkom. Gars yi bu ñu dem Xelkom dañuy yóbbu seeni junjung. Ñu nit waxtu wi bu jotee dañuy génnee junjung yi direct, dajale ak ba mat, ñu dem jox Sëñ Cheikh Ndigal mu faj suñu aajo. Wax naa leen 10 ans yi ñu romb, résultat yi ci man la waroon feeñ, gis ngeen ne feeñ na. 10 ans yii di ñëw nag taalibe yee ko moom. Loolu moom mën naa ko kitaabu seen yokkite la ci barki Sëñ Cheikh Ndigal. Kon nag yal na Yàlla gën a yokk. Ana malet bi, premier lancement bi bii la de.